لسان سوء من بعد بغير ما لسان سوء من بعد بغير ما إلى السلام بكلامي بالكلام.
لم.
Bismillah, barke borom Touba. Ñu ngi jaajëfal kuréelu kër Cheikh Marouba te di ci leeralaale ni sëñ Fallou Gueye mi nga xamante ni mi nga barzaq, bala mu fay jógee waxoon na kuréel gii nañu waajal bisu xasida bi. Kon tey ñu doon mottali si yéeneem. Ñu ngi ñaan sëñ Fallou Gueye, Yàlla na ko suñu borom jotale yoolu ñaan yi ñu koy ñaanal bi jaayi seen moom xamat barke bis bi.